Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy doore kat yi nga xamante ne rek kii di Birame Souleye Diop daal dina koy yëkkati. Moom nag la mu daal di xam ne rek mooy souveraineté énergétique ci réew bi di Sénégal, jaarale ko ci gaz renouvelable bi. Kii di Birame Souleye Diop fas na yéene rek indi ay modèle yoo xamante ne rek dañuy daal di setal bu baax nag suñu énergie ngir mu mën a am efficacité. Yëf yi nag mi ngi ko daal di addu rek ci souveraineté énergétique bi nga xamante ne rek jàpp na ne ab priorité stratégique la ci réew bi di Sénégal, ndax état ci jëmmi boppam rek pare na pour tontu nag bëgg-bëgg bi nga xamante ne bëgg nañ ko ci wàllum énergie ci réew bi di Sénégal, ginnaaw bu ñu utiliser suñu gaz local ak énergie renouvelable bi ci transition énergétique bu nu mel. Nag mu nekk annonce boo xamante ne rek jawrin bi daal dina koy def, moom mi nga xamante ne moom la ñu dénk wàllum pétrole ak énergie des mines, ci lancement de formation bi nga xamante ne rek doon na ko amal ñeel management de l'énergie. Kii di Birame Souleye Diop nag daal dinay wax ne rek faw ñu tontu de manière proactive, maanaam daal ñu daal di ciy active lool ngir mën a am évolution bu mucc ayib ci demande énergétique bi ak investissement yi nga xamante ne rek jot nañ ko ciblé ngir gën a ñoŋalaa suñu investiture, ba noppi nag daal di fexe rek ba soutenir li nga xamante ne rek moom mooy production énergétique bu fiable boo xamante ne rek dina daal di oyof lool ci suñu côté. Mu daal di cay yokk nag, nee nañ jamono ji nag ñu ngay xool rek naka la ñuy def ab planification ba intégré yëf yi, bu ko defee rek njëgu courant bi mën a wàññeeku. Mu nekk nag rapport boo xamante ne rek jot na ci waxtaan ak ay experts, ñu recommandé ko nag ñu réviser waat bu baax a baax yokkute bi nga xamante ne rek gis nañ ko ci wàllum contribution déterminée bu CND bi nga xamante ne rek jot na atteindre 40% d'énergie renouvelable fii ak 2030. Mu daal di koy jeexalee nag ci boobule modélisation, faw rek ñu daal di ciy dugal yenn ci ay domaines ngir raxasaat bu baax nag suñu énergie mu mun a am nag lii di efficacité bu mucc ayib. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci soxna yi nga xamante ne dañoo daal di mer ba futtu rek. Ne nañ daal niki 31 décembre nag dinañ def manifestation boo xamante ne rek yaramu neen la ñuy daal di def. Kàddu yu nu mel nag merloo ba futtu rek Imam Kanté ne na réew bi di Sénégal ñi di féministe yi nag dañoo nar a manifesté woo yaramu neen niki 31 décembre. Mu nekk annonce boo xamante ne rek daal dinay jur coow lu rëy. Kii di Imam Ahmadou Kanté daal dinay àddu rek ci mbir mi buñ ko laajee nag ci sunu nattango yi L'Observateur. Moom nag dafa daal di mer ba futu rek, nee na yaramu neen nekk na mbir moo xamante ne rek mbir mu ñuy tere nag ci lislaam la, ak lépp lu munti doon ak lépp lu munti xeex nag, xeex yaramu neen moom dañ koy daal di tere, ndaxte nag ñii di féministe yi ñoom nag lañ daal di xam ne rek moo di lépp loo xamante ne rek yoon may na leen ko wala ñoom seen jëpp bopp xalaat nañ ko, bu ñu ko defee rek li ñu bëgg dina am nag dinañu ko def. Te mbir mu nu mel nekkul mbir moo xamante ne rek mbir mu rafet la. Bu ñu sukkandiko ba tey rek ci moom imam, daal dina yëkkati yooyu le kàddu xam leen ko ci sunu naataango yi groupe Futurs Médias que ne féministe yi nga xamante ne rek fas yéene ñene nag xeex mouvement Femen jaarale ko nag ci ab yaramu neen niki 31 décembre bi. Nee na nag duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg, ndax islam dafa daal di ormal jigéen. Kon nag yoon la ñoom ñooñu ñu daal di wormaal seen bopp. Naam sax xeex bi nga xamante ne moom lañ bëgg xeexee nag, bu ñu ko defee rek dinañu gàcceel soxna yi, rawatina nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo bootu ci njabootu diine l'islam, ndax nag lii di suñu diine dafa daal di sàkku rek ci soxna yi ñuy sol ay yére yu jot, nëbb seeni cër ak seeni awra. Buñ leen bàyyee nag ñu def yëf yi, dina nekk mbir moo xamante ne rek mbir mu doy waar lay doon, ndaxte nag soxna su jigéen boo xamante ne ab musulman nga waroo wana sa bopp nag ci public, rawatina nag lii di diine ji nga xamante ne moom mooy diine l'islam, may leen ko benn yoon. Di kat bi nga xamante ne rek Imam Kanté jot na ko yëkkati. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di rek àddu wax ci li nga xamante ne rek moom moo daal di xew foofu ca diwaan bu Paris. Kii di avocat bi di Juan Branco daat nay àddu nag wax ne nag kii di nekk son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, anam bi nga xamante ne daal moom lañ ko dalalee ca diwaan bu Paris ci condition yoo xamante ne rek yu doy waar la. Mu nekk ab vidéo boo xamante ne rek jot na ko waxtaanee, ne na kii di Diomaye fañ ko daal di dalal condition yu doy waar nag lañ ko daal di dalal, dañ ko daal di tuutal ginnaaw interview bi nga xamante ne rek doon na ko sekk ak seen YouTube bi ñu duppee Alohan News. Kii di Juan Branco daal ne wax ci réew bi di Sénégal nga xamante ne rek xam na ko bu baax, ginnaaw bu mu fi ñëwee nag doon défendre rek kii di Ousmane Sonko.
Ci kanamu tribunaux yi ci nguurug Macky Sall. Moom avocat franco-espagnol bi nag, la mu daal di gis mooy tukkub nemmeeku bu njiitum réew mi nag foofu ca diwaan bu France. Lim ci wax daal moo di apprécié wul benn yoon lekk fi nga xamante ne rek foofu lañ ko daal di dalal. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek daat na ci am mbetteel, ndaxte nag ca Quai d'Orsay lañ ko daal di dalal, ci ab bërëb boo xamante ne rek ne daal moom ci jëmmi boppam rek dafa doon amal nag lii di conseil. Mu nekk mbir mu doy waar boo xamante ne rek daat na koy yëkkati nag di ko naqarlu. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci ak génnu àdduna benn détenu foofu ci diwaan bu Mbàkke nag. Résultat autopsie yi la mu daal di wane rek mooy anam ba mu faatoo nag anam bu naturel la. Rapport médical bi daal nañ koy jébbal commissaire Alioune Fall mi nga xamante ne rek moom moo nekk chef de service bu Mbàkke, chef de service bu commissariat urbain bu Mbàkke. Daal nay àddu ci génnu àdduna détenu bi nga xamante ne rek daal di woon nañ koy tëj. Kii di médecin légiste bi nag la mu daal di gis di wuyoo ci turu AMG, di liggéey nag ci hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff, daal di wax ne rek amul lan loo xamante ne rek tey ji gis na ko ci nag liy wane ne rek dañ ko daal di faat wala sax dafa daal di am nag lii di ay violence. Moom ma ngay wuyoo ci turu Allo, ay atam toll ci 59 at. Ndekki samedi nag la yëf yi xewoon ci jamono bi nga xamante ne rek doon nañ ko évacuer ngir yóbbu ko ci centre de santé ba nekk ca boobulee bërëb. Ñu sukkandikoo nag ci administration pénitentiaire nag, kooku nga xamante ne rek ay atam ci 59 at la daal di yem, fekk baax ca diwaan bu Touba. Ne nañ nag biir buy métti moo ko daaneloon boobaak léegi nag mu def 3 fan. Xibaar bu nu mel nag ñu ngi ko daal di xam ne rek chef service bu commissariat urbain bu Mbacké bu 11h jotee. Waaye nag moom ci jëmmi boppam rek dafa jot a adressé li nga xamante ne moom mooy ab réquisitoire ci hôpital Matlaboul Fawzayni bu Touba ngir xool rek ci yan anam la faatoo, ginnaaw examen yi nga xamante ne rek médecin bébé daal dina koy def nag. La mu daal di xam ne rek moo di ñu defaraat ko beneen autopsie ci mbir mu nu mel nag. Kii di Alioune Fall jot na nag document médical bi, waaye nag li nga xamante ne rek moom la daal di xamle moo di fas yéene nañ ubbi nag ci wetu délégué bu procureur bu tribunal ba ngir ñu xoolaat bu baax yooyu les xibaar nga xamante ne rek tukkee na ci boobulee mbir. Bu ñu sukkandikoo suñu nattango yi Seneweb, kii di procureur nag dafa daal di sàkku rek ñu amal ab autopsie ci njaboot gi, rawatina nag ci patron bu parquet bu Mbàkke mi nga xamante ne rek dafa daal di sàkku bu baax nag ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy chef yi ñu daal di amalaat beneen autopsie. Waaye nag njaboot gi ñoom ñoo daal di rek lànk ba tëdd ci suuf, looloo waral nag yëf yi mujjul sotti. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu wax ci officier bu marine nationale la ñu daal di daan 3 weeri kaso yoo xamante ne rek da koy daal di tëdd. Ñoo ngi koy toppee wàllum njuuj njaaj ak luubal foofa ci tribunal bu Diourbel. Ab officier buy woy ci turu El Hadj T Cissé la ñu daal di daan nag, doon liggéey ca marine nationale. Niki démb lañu ko taxawal rek ci kanamu baar ba. Lañ koy toppee mooy wàllum njuuj njaaj ak luubal, escroquerie jëm ci visa, ginnaaw bu mu trompé nag SS ak AJ. Ñoom ñooñu nëpp nag dañ leen koy yóbbu fa mbaxana doore benn, ñu daal leen 3 weeri kaso yoo xamante ne rek dañ koy daal di tëdd. Bu dee AJ moom ci jëmmi boppam rek daf ko daal di digoon ke dina ko yóbbu États-Unis, jaarale ko ci yoonu Nicaragua bu ko joxee 1 100 000 francs CFA. Bu dee SS nag da ko diggoon ne ko dinaa la wutal liggéey ci marine nationale, yóbbu la Accra ngir nga def fa formation, waaye nag danga may jox lu toll ci 230 000. Moom officier bi nag daal dinay wax ne rek moom moo encaissé yooyu les koppar, waaye nag ma ngay jéggalu bu baax a baax. Kii di AJ ma ngay sàkku rek mu jox ko 1 328 000 francs CFA dommage ak intérêt. Bu dee SS Gueye moom ci jëmmi boppam rek ma ngay sàkku mu delloo ko 230 000 am. Procureur nag dafa daal di sàkku rek ñu daal di jëfee nag li yoon wax, waaye ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy défendre rek daal nañu indiwaat yëf yi, gis ne rek yëf yi abus de confiance dëgg la, moo waral nag ñu daal di koy plaider bañ ñu ràjjee ko foofa ca poste officier bi mu nekk. Kii di Cissé daal nañ koy déclarer coupable, fas yéene ko daal 3 weeri kaso yoo xamante ne rek da koy daal di tëdd. Bu ko defee mu daal di fay nag koppar yi nga xamante ne rek moom la yore loon ay victime am. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.